Acca, jërë ngeen jëf yéen ñiy suivre seen si biir di Kewel Info. Ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziaraat, di leen nuyu ci beneen facette. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay, fi nga xam te ne bi mooy kër Aziz Ndiaye. Ku ne xam na ni soxnaam di Mame Binta Deme dafa génn àdduna, tey mu nekk sarax si. Kewel Info fa si leen ko toppal, xool ñi nga xam te ne bi kat ñooy mbokk yi ak dëkkandoo yi ak axlu làmb, naka lañ fi teewee ak naka lañ fas yéenee yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam te ne bi mooy soxna Aziz Ndiaye bi nga xam te ne moo fi bàyyi ko, muy soxna Mame Binta Deme. Acca, mooy topp ma xool ñi nga xam te ne bi ñoo fi ñëw pour ànd ak Aziz Ndiaye naqar bi, naka lañ ko fas yéene dundee ci biir kër gi. Acca, bisimilah. Kewel Info, maa ngi toog ak monument Guédiawaye muy Lirou Diane. Lirou, ziar naa la.
Waaw, maam Thierno Birahim, maa lay delloo ziar. Ci loolu yaa ngi ci jàmm, ñoo ngi lay ziar bu wér.
Tey ñu gis sa teewaay fii ci kër Aziz Ndiaye mu ñàkk soxnaam, bi nga ko déggee ba ñuy jëng am?
Ah, kullu nafsin saa'iqatul mawt, bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Lii rek, jigéen bu ne war ngaa sàkku lii, jigéen bu ne war ngaa sàkku lii, ndax maam Binta mii dem, ah, borom këram gërëm na ko de, borom këram gërëmoon na ko de, ay gorom gërëm ko, ay rakki jëkkëram gërëm ko. Jigéen bu ne war ngaa sàkku lii, ndax keroog ba ñuy dem Tiwaawoon, mbooloo ma ko topp an mbooloo ma ñu topp, kilifa yëpp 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 ñëw. Ah, man de rafet naa ci jot, te Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, te Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Jigéen bu daal war ngaa sàkku lii vraiment. Xoole fii depuis barki dem ba tey ni mu mel ci ay doomu aadama, ndax maam Binta ndeysaan, koo wax mooy dafa baax, koo wax mooy dafa baax, kenn mus ko moom mu daal tubaarikàlla macha allah daal laf cat, Yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Li su moom.
Xam nga man doomu Géejawaay laa, te Aziz doomu Géejawaay la, te ñun Géejawaay la ñuy tiitaroo, Géejawaay la ñuy ndamoo. Tey jii Aziz su amee naqar, ñun ñëpp ñoo am naqar. Maam Binta mun nañu wax suñu soxna la woon, ndey ji Seex la. Soo xoolee témoignage rek nga xam ne ndey ji Seex la woon. Tey jii rakku Aziz Ndiaye koo ci wax maam Binta la lay wax, maam Binta la lay wax. Koo ci bëgg a gis, soo demee kër maam Binta gis ko. Kon nag loolu sant Yàlla la. Su meloon ne noonu ñoom du ni mekk, du nekk ci moom. Ah, kon nag nan ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, te Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Waaw, di bokk ak Aziz tiis bi rek, wax dëgg Yàlla, ginnaaw moom suñu mag la, suñu lépp la, ndax moom doomu Géejawaay la. Doomu Géejawaay kon bu xewlee, ñun waa Géejawaay ñëpp dañuy bàyyi li ñuy def lépp ñëw jàppale ko, nekk si ginnaawam. Ndax wax dëgg Yàlla soxnaam si moom dañ koy ñaanal Yàlla cat bañ koo jiitu si bàmmeelam, ndax wax dëgg Yàlla borom baax la woon. Man taxu miinante wuñ ma ak moom, mais regroupement Balla Gaye bi passé Mamel, wax dëgg Yàlla dañ doon nemmee ko bu baax, di ñu seet, di ñu toppatoo, di ñu jox ñuy lekk ba suur. Léeg-léeg gars yi indi añ sax ba affaire doyul, mu ñëw ne xaaral ma defaraat leen lii. Wax dëgg Yàlla loolu dama koy seedeel jikkoom, ndax nit moom bu xasee ba dem tamit booy wax tamit da ngay wax si moom loo xam.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla di ko ñaanal tamit Yàlla xaare ko àjjana.
Bi nga ñëwee gis mbooloo bi ak ni mu mel nii, ku nekk teew na fi.
Waaw, nii rek la mën a demee, ndax tamit Aziz Ndiaye moo mel noonu, ndax doomu aadama moom bu baaxee baax dafa noppale quoi, ndax li mu baax tey moom moo tax ñi ñëpp wuy si ko. Ndax tamit lii nekkul tey ku ne moo ko mën a am, mais di ko ñaanal Yàlla moom tamit Yàlla may ko xolum muñ bu baax a baax a baax baax baax, ndax li ko dal métti na trop. Waaw, di ko ñaanal Yàlla tamit mu dëddoo koog jàmm ak salaam. Waaw, di ñaan Yàlla tamit sarax bi yàgg si loxoom. Dëgg Yàlla ñu yéex ko fayante trop trop.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waa Cheikh bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaanal, di wax ni yéen da ngeen yokk daal, parce que da ngeen ñoo am lu ngeen fekkoon, yéen am la aussi lu ngeen fi apporté. Ñu leen di ñaanal ngeen yéen a xam seen mébét, li ngeen bëgg Yàlla na leen ko Yàlla defal barke yonent bi.
Tey ñu gis promoteur ñëpp ñëw teew ci bisu Aziz Ndiaye bi nga xam soxna moo fa bàyyi ko, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waaw, mais yëg-yëg bu am ñaari côté, am na côté naqar, am na côté bànneex. Côté naqar bi mooy ku ñàkk rek day metti trop. Bànneex bi mooy seede yi ñuy dégg ci soxna si. Ku nekk tey boo sañoon tey nga am seede yu mel nii. Ñu koy ñaanal rek Yàlla fa mu nekk Yàlla na ko Yàlla teeru, teral ko aljana barke Nabil Moustapha. Parce que man personnellement xaw ma ko woon, mais li ma jot a dégg ci moom soxna su baax la, te lii dafa am solo. Nit bu dëddoo ginnaaw ba pare nit ñi wax lu mel ni ci yow, ah, dal na xel. Ku ko dégg rek sa xel dal na. Ñun nag ñu àndoon pour suñu association des promoteurs ñëw jébbal ci suñu njaal, ñëw jaale Aziz Abdou Aziz bi nga xam ne moom si ñun la bokk. Ñu koy jaale encore une fois, di ko wax ni ko soxnoom si, ah, ku nekk de bëgg nga am soxna su mel nii. Ñu ngi koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko dàqal fii mu nekkoon barke Nabil Moustapha. Waaw, xam nga rek ànd nii la, Bés bu ngeen àndee aussi, naqar bu ñëwee da ngeen ànd, bànneex bu amee da ngeen ànd. Te Aziz, Yàlla def na képp kuy tëgg làmb, loxoom da koy dugal ci li ngay def, mi ngi lay jàppale. Bu la jàppalewul ci nii, dina la jàppale ci neneen, nga yëg ak nga ñàkk yëg. Donc loolu dafa am solo. Donc bés bu amee naqar, nit ñi dañuy ñëw taxaw. Ñu koy encore une fois ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax au nom des promoteurs. Ñun ñëpp ñëw nañ teew ndax moom moo ko waral. Ñu ngi ñaanal soxnaam si, Yàlla xare ko àjjana, te dootuñu mës a jóg si di ko ñaanal bu soobee Yàlla.
Xol dafa sedd, sama xol dafa sedd parce que Aziz Ndiaye baaxam moo tax lii lépp tey. Vraiment njabootu làmb kenn desul. Waaw, moom la rek, parce que Aziz moom vraiment ku baax la, ku am respect ci nit la. Waaw, kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal. Vraiment métti na trop.
Ngeen jëf yéen ñiy suivre seen si biir Kewel Info.